Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barkaatu, mbokku sénégalais yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla te di leen baalu àq te di leen baal àq. Yàlla def nañu ñu dugg ci koor gi bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Duma def lu dul di jéggalu bépp sénégalais, ndax nag wax yombut. Léeg-léeg ma wax moom ñu mu neex, léeg-léeg ma wax moom ñu mu naqari. Ah, bëgg Sénégal dong nag moo tax ma di jéggalu ñëpp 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 ñëpp, kuy sénégalais, di jullit, di chrétien. Maa ngi jéggalu ñëpp ndax ñun ñëpp a bokk réew mi. Wax yombut. Ah, di ñaanal son excellence président Macky Sall, di ñaanal njabootam mooy Sénégal, di ko wax ni yal na yan wi oyof, Yàlla bàyyee ko xel mi, c'est très important, musal ko ci bii ak bii ak man waa kay kan jàll. Di ko wax ni son excellence, we proud for you. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla sa soxna ajaratu Marème Faye Sall. Ma ni dama lay tiitaroo yow ajaratu Marème Faye Sall, ndax yow dama koy wax toujours, ma ni dangay sama tiitar, muy première sénégalaise bu dugg foofu ci White House boobu te kenn jippiwu la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ay déwén yu bari ak sa njaboot gi mooy Sénégal encore. Yow ajaratu Marème Faye Sall, Yàlla dindi mbas mi wàcc sunu kaw. Di ko ñaanal immigré yi, di ko ñaanal sama mag ja Adja Mimi Touré, di ko ñaanal Seydou Gueye sama càmmeñ, di ko ñaanal Cheikh Tidiane Ba. Kenn du yow ci man, loo dund doyul Cheikh Tidiane Ba, loo dund doyut. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla mu bàyyi la ak sa kanamu njaboot, ndax li baax li ngay def àddina bépp gis nañ ko, du man rek. Di ñaanal bépp sénégalais, kilifa diina ak yu aada, yal na Yàlla teggi mbas mi. Di baaluwaat ñëpp ak rek, di baaluwaat GSM ñi nga xamante ne ni groupe support Macky Sall ñoo àndoon ak man depuis ba may commencé te bàyyiwuñu. Maak ñoom ci xale yi, maak ñoom ci président Macky Sall ba mu gañee élection yi mbëkk tel ñu daanu. Waaw, di ñaanalaale groupe support Macky, muy sama deuxième groupe bi, ñu bëgg Macky Sall rek a fa ne, amul góor jigéen rek, ñu bëgg son excellence. Ñoom it maa ngi leen di ñaanal, di leen baalu àq, ndax wax neexul te man ku ne xam ne Yàlla xam na ni kaani ci bët laa. Waaye ah, lépp Sénégal rek moo ñu tax a jóg, bëgg rek mu ñoŋ. Di ñaanal Alimatu Jaawara sama mag ja, moom it di ko baalu àq ak groupam, di ko ñaanal Fama Kebe ak groupam, di ko ñaanal Abdou Mutalib sunu nijaay. Ah, kenn du ñoom. Di wax sénégalais yépp, Coura Macky mi ngi leen di baalu àq te di leen baal àq, di ko waxaat rek ni wax yombul. Waa boo waxee mu jub rek Yàlla. Maa ngi jéggalu nag, di leen wax ni bon fête Korité, Eid Mubarak, ndax am nañu korité tey te suba it am nañu korité, bu subaa dinaa ñëwaat. May wax sénégalais yi nag, baalu naa ñëpp àq ba mu des Sonko. Baalu ma ko àq de, daf ma saaga. Baalu ma Sonko àq, na leer ci boppu sénégalais yépp. Waaw kay, bu ñu waree maak moom ci kattanu Yàlla dinañu am affaire man ak Sonko. Baaluwuma ko àq, li muy ñàkk jom moo groupam di torturer réew mi. Waaw, maa ngi leen di wax ni nag korite gaa ngi, Coura Macky nii rek la def ci korite gi. Di leen wax ni xoolal, ñoo far ñun ñëpp sénégalais yi, Sénégal mooy gagné rek. Réew mi Macky fi ne, dama ni réew mi Macky mooy ki fi ne. Salut.